Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, di am mbégte teewaat fii ci ndimbalu sunu borom ak kàttanam, di sant Yàlla bu baax teewaat fii seen émission Focus bii di deuxième numéro bi. Di gërëm ñëpp, di leen sant ci seetaan bi ak déglu bi ak bàyyi xel bi. Tey ji nag ñu am gan seen émission Focus, comme ni leen ko waxee ci bande annonce bi, gis ngeen ko ci ST yi, gan goo xam ne bitim réew la jóge. Waaw, ñëwoon fi vacances, ma dajeeg moom ne ko ñëwul toog ñu waxtaan, ah, balaa muy ñibbiwaat, parce que diaspora dafa am solo ci réew mi. Te actualité bi ci semaine bi, li ci ëpp dafa laal diaspora, mbiri nationalité, mbiri collecte de fonds jógee ci Pastef, ñu naan 450 millions de francs CFA. Yooyu yëpp laal diaspora, implication diaspora ci mbiri politique ci Sénégal. Diaspora buñ ko musaan a xam démb, moodu moodu lan daan wax, ña nga fële ñi ngi yónnee di faj soxla yi fii, di dog bu mu gàcce yi. Léegi yamatuñ ci loolu, mais ni seen réew di doxee ci wàllu politique, ñoom dañ ci am wàll. Moo tax tey jii ñu dalal Mamadou Mbaye. Mamadou Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di fàttali ni doomu Sénégal la boo xam ne def na ci bitim réew lu toll ci 40 at, maanaam 40 ans. Tey jii dañoo bëgg a profité ci expérience am balaa muy dellu, xool diaspora bi ak seen taxawaay ci réew mi, balaa ñuy dikk ci présentation bi gën ko yaatal. Mamadou Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Moo xanaa wax Seydina Omar, Omar bun Hattab. Mu doon tur bu ma neex, di doon sama turu kilifa gu góor. Moo tax yow sama kilifa nga.
Mukk.
Waaw, di la firndeel lii sama mbégte bu amul àpp ci, dégg nga maam, cër bi nga ma jox ni indi ma fii nga xamante ne mooy sa barabu liggéeyukaay.
Di Solution.
Muy Solution.
TV, ouais.
Doyloo suma xel ak suma xalaat moo tax tamit nga naw ma ba indi ma fii. Bala ci sant bu ci baax a baax a baax a baax, ndaxte lii rek lañ ci am. Xam-xam bu tuuruwul yàqu lay doon. Nga may ma maanaam toogaay boobu tey ma war a jàkkaarloo ci sa bi nga xam ne mooy sa ñaareelu émission de yàgg naa la topp, muy émission boo xamante ni, dégg nga maam, lu bees la. Tur bi rek maanaam yëkkati na xalaat bu ne bàyyi ci xel.
Focus.
Waaw, Focus. Kon boog Focus bii nag, parce que focus mooy xam ne lu ñu joxoñ baaraam la, kenn du ko wër, dañ koy teg baaraam ni ko nii mi ngi nii. Moom moo indi toogaay bi tey, ma bég ci lool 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 lool, di nuyu Walfadjri yëpp boole ci ak Solution. Waaw, ñu ngi may gàgganti fii, waaye xam nga man bu ma gisee lii rek dama naan ñëpp la, parce que war yéen yéenu ñëpp nga. Waaw, ma kontaan ci lool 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 lool, di ñaan it lépp luñ fi wax mu doon sunu njariñ, jariñ tàmbale ko ci man ak képp ku ñuy déglu ak say auditeur ak ñi la tàmm di seetaan yëpp, ci barke Seydina Mohamed.
Di la gërëm bu baax, parce que sa expertise am na ci ñu bari ñu ko nangu, parce que démb bi ma dugalee statut bi rek dafa am ku ma woo koo xam ne gëmma woon ni sax mi ngi suivre, mu ne ma woo nga ku xam lu bari. Waaw, tukki nag jàng la, parce que ku def 40 ans bi ngay génn Sénégal, ay vingtaine d'années nga am, def 40 ans ci bitim réew. Tey jii ci wàllu présentation bi, yan réew nga def ak lan moo la yóbbu woon bitim réew, ak tey jii ci wàllu ndombal tànk yan nga fa jot a am, parce que jëflante ga ay kilifa yu bari ca bitim réew, ñoom Lamine Diack, ñoom ca. Mais ci tënk rek ñu bàyyi la nga gën a présenter sa bopp pour ñuy seetaan gën a xam lan moo doon sa taxawaay ca bitim réew.
Waaw, donc kooku moom xanaa jëm ci tënk rek. Jël yi nga xamante ni daf ma marqué na ma foofu, mooy nañ jàpp ne rek jóge sa réew dem mu doon jamono yooyu lu jafe. Jafe bi du woon yoon bee metti wala paas, waaye kilifa yi ñoo la daan sawar a bàyyi nga dem. Daaw ñu la sawar a bàyyi nga dem, ndaxte day naan boo demee nasaraan bi nangu sa diine, sa aada ak sa cosaan. Moo tax daaw ñu woon sawar bàyyi seen doom yi génn Sénégal pour dem bitim réew, surtout ca tubaab ya. Maa ngi génn Sénégal 1979, yàgg na lool. Waaw, te ba may génn, ndeysaan, sama maam, maam Ablaye Thiaw Laay, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo ma waajaloon te ay paftan la ma tegoon ma ciy dox di génn dem. Waaw, mu ne ma aw, ma ne ko waaw, mu ne ma u dem rek u dikk, u dem rek u dikk. Wax jooju moo fi nekk ba léegi. Bi ma demee bitim réew nag, Di wax ne maa ngi jugee école militaire bu Saint-Louis laa génne, fa laa jànge. Bi ma demee bitim réew, ci sport bi laa nekkoon. Dugg ci sport bi, di def continuer sama yeneen jàng ci psychologie. Ba pare nag doon def ay stage yu bëri sur orthopédie ak réhabilitation, mooy maanaam feebaru sidit ak yax. Ba mu ko defee nag, maa ngi féete woon côté France. Balaa ma fay génn, maa ngi fa jigee defe naa 88, 89. Maa ngi nekkoon équipe nationale bu Sénégal bu athlétisme tamit. Man ak ñoom Moussa Fall, Babacar Niang, El Hadj Daba, donc fa la ñu nekk noonu ñun foofu. Ak ñoom Aboubacry, ñoom ñëpp suñu génération ci topp la. Mais si laa ñëw Allemagne nag, comme que dama defoon allemand. Parce que Allemagne dëkku immigré la, waaye immigré buy làkk allemand. Foofu amul takkale. Yàlla defoon na nag allemand bi maa ngi ko jànge woon école militaire, moo nekkoon suma première langue. Moo tax bi ma egsee foofu aw ma fa benn problème. Bi ma installé Allemagne nag laa gën a nag développé nag samay relation internationale, parce que boobu Yàlla mayoon na ma kàttan, ma gagné le numéro 1 mondial du fitness, mais ci drapeau allemand.
Nationalité allemande.
Nationalité allemande bi. Waaw, xam naa di nga sawar loolu ñëw ci affaire nationalité, parce que dafa xew di ci waxtaanu jamono yi ñu toll.
Yow Nationalité Allemagne nga yor.
Waaw, nationalité allemande laa yore, waaw. Waaye daal wax fa dëgg Yàlla, xolu Sénégal laa yore man. Nationalité allemande, comme ni ñu koy waxee rek, ñun ay kayit yu ñuy jëfandikoo la, waaye suñu xol ñu ñëpp mi ngi fii. Te nopp ci jaboot geen gi gudd na lool lool lool, waaye loo ca laal borom yëg ko. Waaw, ak lu mu munti sol nag.
Waaw, yow tey Mamadou Mbaye, boo nekkee doomu Sénégal bu def lu ëpp 40 at wala 45 at bitim réew, tey jii nga yor kayitu Allemagne, yor kayitu Sénégal, ñu soulever un débat di fàttali ni am nga njaboot Allemagne, débat sur la nationalité fii ci Sénégal. Débat boobu, en tant que yéen ñi nekk bitim réew, am fii njaboot, am fee njaboot, ci ki war a falu warta falu, ñi ngi tudd mbiri Karim Wade ni français la, sénégalais la. Yéen débat boobu, est-ce que du doon débat bu leen di gêner wala bu leen di déranger?
Non, du doon débat bu ñuy gêner.
Wala da nga jàpp ni ki war a jiite réew mi war na mën a doon sénégalais tundung, comme ni nga koy waxee ci wolof?
Xam nga, débat boobu sax du lu ñuy gêner, parce que gêne mënuñ ci nekk, ndaxte ñun suñu état d'esprit romb na état d'esprit boobu ñooñu di wax ci affaire nationalité. Mais daf ñuy blessé, dafay metti suñu xol, parce que dañu bëgg a génnee fa ñu bokk. Fa ñu bokk la ñu fa bëgg a génnee. Te loolu lu metti lay doon pour ñun. Fa nga bokk, bokk nga fa ba pare. Bokki nag du ay ci ay këyit. Xam nga mbirum Karim Wade bii, Fara Ndiak Wade, waaw, maam Ablaye waa Kébémer, lu mu génnee ci gañoom, nga ne ko yow doo waa fii, loolu rek waroon na fay wax ji. Mais nag dañu nekk ci benn situation boo xam ne géopolitique la. Ndaxte débat bi mi ngi ko njëkk a tàmbalee ak actuel grand serigne de Dakar, Ablaye Diop Makhtar. Moo ko génne woon à l'Assemblée nationale, mu tuddee ñu ñun ñi nga xam ne dañu nekk bitim réew am passeport, les renégats.
Les renégats ci jamonoy Parti socialiste.
Waaw, donc mooy Assemblée nationale bu mu fa Waaw, renégats la ñu
Mais les renégats. tojol lan la tojol, lan mooy renégat? Parce que amoon na film bi ñu doon seetaan, le renégat.
Waaw, le renégat nag, waaw, moom wax fa dëgg Yàlla, am na fànn bu ne mën nga ko tënkee, mooy koo xamante daal mbiru boppam moo ko tax a jóg. Te bu demee maanaam ba war a mun xëccoo, du xëccool fa mu bokk, waaye fa ay mbiram nekk lay xëccoo.
Maanaam ay intérêt lay topp.
Waaye intérêt lay topp. Te loolu dafa nekk benn.
Débat bi du la première fois ñu soulever ko au Sénégal.
Mu metti ñu lool. Mu metti ñu lool, surtout mooy cas actuel bi nii. Boo xoolee la situation mondiale, li xew nii en ce moment. Jàppal ne ma jël le cas récent bi am ni États-Unis. L'ancien ambassadeur bu États-Unis à Cuba dem na retraite de au moins une dizaine d'années. Semaine yooyu lañ ko doog a jàpp.
Lu tax?
Ndaxte boo fa nekk ambassadeur États-Unis di liggéeyal waa Cuba, di leen jox ay secret.
Kon débat bi am na raison d'être am au Sénégal.
Am na boobu, moo tax foofu laay waxee.
Maanaam nit ku am ñaari këyit nekk ci diggante ñaari réew.
Waaye moom
mën na di trahir benn réew bi.
Pour réew ba mu juddoo.
Waaw, mi ngi noonu.
Maanaam moom d'origine cubaine la.
Effectivement.
Naka de bi mu yoree kayitu États-Unis da doon liggéeyal waa Cuba.
Ba jamono yi ñu koy jàpp nii sax, mais ba doon de retraité na, mi ngi liggéeyal waa Cuba.
Mais kon mbiri Karim Wade, question yi ñu war a poser la.
Effectivement.
Nit warul yor ñaari nationalité bëgg a jiite réew.
Effectivement.
Parce que ëllëg mun na jaay réew mi comme que.
Waaw, am na yenn nag ay points stratégiques yoo xamante ni, dégg nga, dafay fekk nga xam kii mooy kan, ndax mooy fekk ci nit koo xamante ni amuloo looy lalayam, looy layam layami, comme ni ñu koy waxee fii, ci ay taxawaayam ci réew ba mu bokk ak réew ma mu juddoo. Karim, defe naa man bu may wax ci moom nii, wax fa dëgg Yàlla, yaakaar naa ak li mu jote wane ci engagement nii, du kooku mooy jaay réew mi, ndaxte amoon nañ fi ministre boo xam ne à passeport allemand la yore woon.
Abulo.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais après dañ ko génne gouvernement bi. Dem Dem fal ko ARTP.
Carrément. Waaw, fe waaw, mi ngi noonu. Kon bokk xëñ dañ ko génnee ci point position stratégique ci réew mi, yóbbu ko ARTP.
Mais pour yow, est-ce que du constitution bi lan war a xoolaat, constitution bi, pour ñu régler ce problème?
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Xam nga, dañ balaa ñuy wax affaire constitution bi, jàppal ne muy France, di Allemagne, di Espagne, di Italie, am nañu ay Sénégalais yi fa nekk yore seen passeport yu dëkk foofu ba pare nag nekk ci yenn instance yi foofu. Donde am nañu tamit nationalité bu Sénégal ak bu foofu. Am na benn mot boo xam ne constitution bi dañ ko war a xoolaat, mooy binational ak double nationalité.
Lan mooy différence bi?
Ah, dañu am lu leen wuute. Binational, comme par exemple damay jëlaat toujours cas bi nga xam ne moo ñu tax a ñëpp di wax ni mooy kenn ci ca waajur yi beneen dëkk la nekk ka keneen ki. Comme kaaw Karim, sa yaay française la.
Kookoy Binational, ah.
Waaw, binational. Sa yaay française la, daf da nga am droit am seen, comme ni ñu ko defee Sénégal, bu sa yaay nekkee sénégalaise da nga am nationalité, même bu sa papa nekkee ñag wala feneen. Ba pare nag beneen bi mooy papam sénégalais la, ah, mu nekk binational, waaye am na double nationalité ba triple nationalité ba même quadruple nationalité, am na ñoom ñeenti nationalité. Ça dépend ci condition dëkk yi kañ la ñuy joxe seeni nationalité. Allemand yi sax seen bopp ñu ngi tàmbali sax di oyofal gars yi nga xam ne dañ fa def nañ fa 8 at, di leen oyofal pour ñu dugal nationalité. Léegi nag beneen cas bi am fii nga xam ne dafa concerner le Sénégal, mooy que ne le cas de la France, foofu ba 18 ans, sa yaay bu fekkee foofu la, tubaab la foofu, am nga seen nationalité bu France. Bu 18 ans yi demee ba yegg 25 ans, diggante 18 ans ak 25 ans yi, am nga ci droit ñaan ne damay gedd sama nationalité, tàmm naa sama bu yaay wala sama bu papa. Bu weesoo 25 ans, parce que waaye weesu nga dem armée gi yëpp, ci service la yëpp, bu boobaa boo naree ne léegi dama bëgg a nekk jël sama bu cëru papa, tribunal nga koy déposer ji, dañ koy juger. France mooy xool ndax war nañ la bàyyi nga dem, ne la ok, jébbal ñu sa nationalité.
Mais loolu, est-ce que am na ci mbiri Karim Wade?
Loolu mooy la.
Parce que la question bi nit ñi posé mooy ci fichier électoral bu France. Gars yi nee na doonoo dem fekk fu turu Karim Wade. Moom nag nee na musul voté, xam musuma voté ak nekk ma ci fichier bi bokkul.
Waaw.
Maanaam vote acte volontaire la, bu la neex nga voté, bu la neex nga. Mais boo dëkk boo xam ne amoo seen kayit, munoo nekk seen fichier.
Karim depuis 2018 officiellement def na demande de renonciation, wuute na ak de radiation wala de renonciation la. De 2018 def na demande de renonciation, mooy ci coobare boppam moom moo leen delloo kayitu France. Kon boog mënu fa woote, mënu fa def dara, nekkatu fa français.
Waaw, léegi débat.
Te le débat est clos.
Le débat est clos.
Waaw, le débat côté boobu est clos.
Oui.
Dañu jàpp ne Karim en 2018 def na demande de renonciation de sa nationalité française au profit de la nationalité sénégalaise.
Loolu am na. Waaye loolu leer na.
Loolu bu ñu leen ko tegalee ci table Waaw,
ñu avancé. Malgré que def nga xamoo tey jii li am solo, yow 45 at nga def ko bitim réew, jaar ci réew yu bari, Allemagne ak ni seen làkk jafe, ba tey jii ngay dese ak sa wolof. Man looloo ma gën a yéem, wolof bi nga dese nii. Xam ne gars yi day ñëw di wan ni erak lu ñu dugg ci, mais ba léegi mi ngi doon Mamadou Mbaye, parce que bu nee Mamadou Mbaye du sénégalais, nit ñu bari dina ne mais Mamadou, ku tudd Mamadou Mbaye tan mënul nekk sénégalais. Loolu mënta ne, mais des fois Nit moomul boppam.
Waaw.
Waaw, moomul boppam. Léegi ngeen créé ak kuréel gu yees. Ñu naan ko Sentinelle Diaspora. Balaa may dikk ci Sentinelle Diaspora ak élection yi ngeen jëm ak candidat bi ngeen jàpp ni mooy bu gën jëm ci seen projet ak li ngeen bëgg ci diaspora beeg yooyu, implication wu diaspora ak engagement bi ñu am actuellement. Ñu gis ni bu njëkk diaspora ay moodu moodu lañ doon woon, maanaam dem nan bu ñu dajale ñu am bu weer dee ñu yónnee ko seen njaboot. Ñu dem ba ne contribution wu diaspora bi toll na ci 5 milliards ci at mu ne, maanaam li ñuy dugal ci réew mi sax, ñay dimbali réew mi ca bitim réew sax duñ ko dugal, mu doon alal ju takk. Ñu jekki-jekki diaspora bi ne yamatuñ ci loolu, léegi ñun dañuy engagé wu politiquement. Ñu gis ni jamono yi amoon na collectif fi amoon ci parti Pastef, dem ñu surprendre ñu bari, 450 millions de francs CFA ñu ne contribuer nañ ko. Te lépp lu xew ci réew mi yamuñu rek ci dugal xaalis, mais seen kàddoog seen jëf ak di politique bu baax. Lan mooy yee loolu ci diaspora bi, alors que boo demee 10 at ci ginnaaw loolu amul woon? Gars yi ne Sonko leen ngelaw Sonko moo leen indaale, wala diaspora bi ñoo xëy rek yeewu quoi, jàpp ni waratuñu yem rek ci liggéey du yónnee gars yi di lekk.
Laaj nga laaj bu am solo. Laaj bu am sens. Foofu yaa ngi bëgg a wax évolution diaspora yi. Waaw, diaspora yi na mu tàmbalee di ko doxee ak na muy wéyale, loolu mooy indi maanaam weccoo xalaat yi ci biir. Diaspora xalaatam dafa tàmbale naa weccoo ca jamono yi ñu commencé gis ne, tàmbalee gis ne léegi kat ñii ñu ngi wax ci politique bi. Ndax ca diaspora bi daaw ñu voté. Kañ la ñu tàmbalee ubbi ay bureau de vote ci bitim réew? Bëriwul de, yàggul lool. Waaw, mu ngi noonu. Ñoom dañuy laajte kan moo gagné. Ah waaw, waaye dañuy dox, jamono moo dox ak ay xat-xatam. Diaspora li ñu leen xamee woon mooy na ñu ngi dimbali ña ñi fa bàyyi woon ci seen dëkk, tàmbale kook seen njaboot ba ca gox ba ak seen waa koñ. Foofu la ñu yemoon. Jékki-jékki jamono di dox, ñu gisa ci diaspora yi ñu yeewaat ci beneen xalaat. Ah, man kat bëgg naa jënd kër ak terrain ak ñoom it seen bopp la ñu gisagum, la ñu gisagum ba léegi. Yàlla di leen fa amal ay xéwal, ah, ñu ñëw di ko fa def, di jënd seen i terrain wala jënd seen i oto wala def tabax ci seen i kër. Jamono ji dox, ndaxte àdduna ku la wax ne xoolal suba mooy dàq démb, déedéet, da lay nax de, day gën a metti. Waaye lii boole ba tax mitit boobu doo ko yëg mooy taxaw ci taxawu doylu. Bët yenuwul waaye xam na lu bopp àttan. Ku la ci gën a dégg nga maam oyof gis-gis ci bët ak la mu yenu moo la gën a noppalu ko. Waaye jamono nag dañu toll foo xamante ni dégg nga dalay won ne lii nga war par force. Loolu moo sonnal ñu bari. Li la war wute nag la nga mën. Senghor daan na wax ne bëgg a dem taxula dem, mën a damay tax a dem. Diaspora bi toll nañ jamono boo xam ne lii kat ñu ne waaw, man bàyyi naa fa oto, bàyyi naa fa kër, waaye njaboot yi ñoom ña ma fa bàyyi, soxna liggéeyul, yaay retraité na, maam retraité na. Ah, sama ñetti rakk yeeg sama waay ñoom kenn amul liggéey, lu xew? Foofu nag la ñu tàmbalee gëstu nag, waaw, nguur gi moom la fa nekk foofu lañ la ñuy defal ñoom sunu rakk, suñu njaboot ji foofu. Nguur yi nga xam ne ñun bokkuñu fi, ñu ngi seen biir, ñu ngi ñuy defal lu ne, di ñu taxaw, di ñu jàppale, di ñu aar, di ñu jox maanaam cislaa yoo xam ne dinañ ci jafandiku ba mënal suñu bopp, ba mënal ci ñeneen ñi nga xam dañu yaakaar. Foofu nag la seen xel nag commencé nag ne waaw, ñun kat daan nañu gestu suñu bopp, gestu suñu waajur, gestu suñu koñ, suñu gox, waaye nag ñeneen ñi tamit coono gi mu coono nii te fii lépp dañ ko war a bokk. Fa la ñu boolee xalaat nag, ñu ne nag nañ leen nag xool naka la ñuy jàppalee nguur yi. Loolu leen njëkk a tax a jóg. Moo tax diaspora bi bi ñuy ñëw, ñu commencé ñëw di indi ay conteneurs, dégg nga, di indi ay projet. Booba ñu ngi ñëw ne dañu bëgg a jàppale nguur gi pour ñu jàppale ñi fi nekk. Waaye li ci ëpp seen bopp la ñuy jëkk la ñuy jàppale. Gis nañu, remarqué nañu, gis nañu ne firnde ne war na ay firnde ne ña fa nekk daal ñu ngay gën a sonn, ña leen war a téye téyewu leen, ña leen war a jàppale jàppalewu leen. Loolu moo indi nag diaspora ak seeni xalaat ba ñëw dugg nag soobu ci politique. Ndaxte politique moom mooy toppatoo li nga xam ne moom moo war ci sa gox. Comme ñax Dans la cité, gérer les affaires de la cité. La nekk sa gox, da nga ci war a farlu bu ci lan mooy waral lii ak ban yow jàngoro ba fa nekk noo koy fajee. Looloo tax nag boo jugee ci gox, loolu mooy yaa ngay raam ba ñëw ci mbiru dëkk ba muy Sénégal. Looloo indi xalaatu diaspora yi.
Sànq bi ñuy tàmbali da nga wax baatu Moodu Moodu, wax ni wute na ak yéen diaspora wu tey. Démb Moodu Moodu la woon, tey lan la?
Waaw, démb mënoon nañ wax ne Moodu Moodu la woon, ndaxte ña njëkkoon dem ci Moodu Moodu yi jaay ji doole la woon. Seen kattan dañ dem jaay ji. Moo loo waral turu Moodu Moodu. Maanaam nga ñëw nekk Moodu Moodu, parce que Moodu Moodu fii turu lañ ko tuddee. Waaye fële Moodu Moodu déedéet, parce que mën nga ko tuddee manœuvre bi, ouvrier bi. Moom lañ doon ñëwee. Kon boog ñoom seen xel yëpp, seen xalaat yëpp moo doon lu ma mën dajale rek.
Jox njaboot, yónnee njaboot.
Waaw. Sangu, waaw, Yàlla na Yàlla baal, maa ngi doon wax sangu ñu solo ñu, waaye royuñu ci tubaab yi nañuy dundee foofu. Àndu ñoog ñoom baale yi, àndu ñoog ñoom lekk ji restaurant, àndu ñoog moom sol seeni costume. Moodu moodu lañu. Léegi nag mu am beneen vague bu bees ñu tuddee diaspora. Mais nag dañuy ñëw jàng.
Kon dafa am différence entre Moodu Moodu ak diaspora.
Waaw, man damay gis boobu différence.
Léegi lan, léegi yow lan nga tuddee diaspora?
Diaspora bi Moodu Moodu ci la ñu bokk, waaye diaspora bi ci boppam, li tax boo ñu nee diaspora rek yaa ngi xalaat lu mu bon bon ab xam-xam, ab lu ñu jàng ak formation diaspora loolu, parce que diaspora an adduna bi yëpp moom mooy yaa ngi dem duy ji xam-xam. Adduna bi yëpp noonu la tëddee diaspora yi. Diaspora yu bees yi yaa ngi def ay échange, weccoo ay xam-xam ak duy ji xam-xam. Moom mooy carte d'identité bu bees bu diaspora. Ci biir boobu diaspora nag mu am nag léegi ay diaspora yu bëri. Waaw, am na ci diaspora yoo xam ne mooy ni ma ko waxee sànq, diaspora yi indi conteneur. Diaspora yoo xamante ni bu seeni business bopp la. Diaspora yoo xam ne dañuy ñëw ne la sama projet mi ngi nii, jàppale ma si ma taxawal ko, projet boppam la. Beneen diaspora mooy bu ees bi nag léegi, mooy diaspora bi ma tax a ñëw toog fii tey di wax.
Waaw, incha Allah dinañ ci dikk.
Waaw.
Mais dañoo gis diaspora boobu di pensé wu lu ëpp ci opposition. Avant Sonko, Macky Sall la woon. Comme yàgg ñu voté, mais da même élection bu amee sax dañ naan nañ déglu résultat diaspora bi. Fu diaspora bi penché wu rek, li ci ëpp fa la élection yi di jëm, te li ci bari ñoom dañuy daanu ji ci opposition. Lan moo waral diaspora bi nekk bañ boobu, bañ bi fépp bi lan la? Mooy dañ ne léegi ñun daa am lu ñu yéene suñ réew quoi, maanaam dem ba fee gis fa loo xam ne tey jàpp ni na Allemagne mel Sénégal war na ko mel, na France mel Sénégal war na ko mel, ba nu jàpp ni tey jii engagement bi waratul yam ci yónnee, mais léegi dafa war a dëgër quoi. Parce que dañuy gis ni live yi, taxawaay bi, bu nee nañ dajale xaalis en 24 heures ñu récolter ay millions jox kenn na ko demal. Qu'est-ce qui se passe?
Kooku événement unique la. Bu dee affaire collecte de fonds boobu, kooku événement unique la moom. Yaakaaruma ne dana fi gaaw a amaat li gars yi defal waa Pastef yi, li ñu defal Sonko.
Keneen du ko amaat.
Keneen gëw ma dina ko amaat ci 10 at yi di ñëw wala 15 at yi fii ñëw. Événement unique la, dinaa ci delluwaat. Waaye li tax nga foog ne diaspora toujours mi ngi ci opposition bi. Non, diaspora nekkul ci opposition, parce que loolu nag moom moo indi problème mu diggante nguur gi fii ak diaspora. Boo nee diaspora ak ñu tuddee leen opposition, am nañ nekk ci foofu ci diaspora bi ànd ak nguur bi, waaye daf fekk ñi ci ëpp dañu taxaw ne am na loo xam ne lu mu bon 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 war nañ ko am suñu dëkk, te nguur gi moo ko fa war a def.
Ñun suñu réew yi di doxee.
Waaw.
Normalul quoi.
Waaw, voilà. Kooku moom ba ñi nekk ak nguur gi sax dañ koy gis di ko comme ñu ñeneen ñi di ko gisee. Dañ ko nanguwul, dañ ko bañ a nangu, waaye dañ koy gis parce que ñu ngi koy dund foofu. Dara gënul neex mu wóor na la yow boo tëddee nelaw, boo yeewoo, boo taalee sa lampe, lampe bi tàkk. Dara gënul neex nga jug yeewu nga ne da ngay sangu, nga taal ndox ñëw.
Boo feebaree dem faju.
Waaw, dara gënul neex nga feebar, nga woote ne mënuma liggéey, maa ngi dem dispensaire ou hôpital, nga ñëw fekk fa ñu la fa accueillir. Dara gënul neex ñu jox la ordonnance, dégg nga, nga dem ci pharmacie ñu ne la mi ngi nii, prix yëpp yem yem boog tolloog ca la nga mën. Loolu moom la ñu ne dara gënul neex, dégg nga maam, tali bi, oto yi fii la ñuy jaar, nit ñi fii la ñuy jaar. Yooyu yëpp dafa nekk ci Vivre d'abord ci biir sa bakken, comme li ñu ko sunu borom tudde, ngeen dalal seen bakken, ngeen dalal seen ruux. Te loolu la mu ñu jox mooy lan? Lu ngeen mën a confortable rek mooy ci seen lekkin, seen naanin, seen colin ak seen taxawaay. Bu ñu demee ba loolu manqué, wax fa dëgg Yàlla, ña nekk fële ñu ngi koy am bés bu ne. Da ngay dem sax ba après sax da ngay gedd sax la nga am foofu, parce que sa xol du neex. Gis naa fa ay waa diaspora yu bëri yoom dañuy toog jékki-jékki restaurant, toog dañuy léeg-léeg ñu fo rek dem restaurant te di lekk, jékki rek kenn ki teg nga ne ko: "Waaw, mais gars yi doo lekk li nga desal dafa bëri." Waaye aw ma benn appétit ko daf mu wóor ne heure bii.
Réew ma am na ñu lekkul.
Waaw, gaa ñaa ngi ci gerte caaf beeg mburu mi quoi, yaramam daw.
Waaw, léegi loolu tax ngeen créer SENS.
Waaw.
Yéen politico leen. Yéen da ngeen nekkoon ay mag ñu yàgg ci diaspora bi. Maanaam seen lépp fële ngeen ko am. Mais lan moo indi benn jamono ngeen créer benn plateforme? Plateforme bi du plateforme politique.
Déedéet.
Plateforme lan la?
Waaw.
Ak lan moo doon taxawaayam ci élection yi ñu jëm? Ngeen dem ba veille élection, ngeen ni non, élection yi ñun duñ toog di seetaan. Léegi ñun dañ ciy bokk. Yéen seen plateforme boobu, yéen politique woon leen, mais nan ngeen di bokk ci élection yi? Man loolu laa comprendre.
Waaw, du caage ne sax jug bokk ci élection, wuti ñu bokk ci élection. Dama bëgg ñu xam déjà lan mooy indi sent bii te muy tuddee la sentinelle, sentinelle bu Sénégal wala Sénégal sentinelle. Comme ni ma ko waxee sànq, yenn diaspora yi dañuy ñëw di indi matériel, indi xaalis. Bii mooy diaspora boo xamante ni mu wuuteeg yeneen diaspora yëpp. Indi ñu xaalis, indi ñu matériel, dañu indi la koy indi. La koy indi mooy lan? Mooy xel meeg xalaat mi. Moo tax sant bi di dégg nga ma think tank la. Think tank moom mooy loo xamante ne Waaw.
C'est une organisation de la société civile quoi.
Société civile la.
Mais de la diaspora.
Waaye benn De la diaspora. Mun ko tuddee la crème de la diaspora dans la société civile foofu. Boo gisee sax benn tey, mais on n'a pas le choix ñu tuddee ñu société civile. Waaye bu doon suñu sago du doon su moo tax ñu tuddee suñu bopp sentinelle, teg ko ci dogu, dëggu ak déggoo. Ndaxte société civile yi au début doon nañ leen naw parce que dañu taxawoon nekk ko société civile. Waaye société civile boo xam ne ba léegi seen xel, ñenn ñi seen xel daf ciy teey, xamoo dañuy dem ba nuru politique, dañuy dem bay gis seen i intérêt, kooku dootul doon société civile. Loolu moo tax tuur société dañ koy xaw daw, ñu tuddee ñun sentinelle bu Sénégal, a teg ko ci dogu, dëggu ak déggoo. Mooy lan? Dañuy njëkk a tàmbali ci ñi ko formé rek, ñu nekk 157 à travers le monde, la diaspora.
Ay sénégalais yi nekk bitim réew.
Waaw, te ñooñu ñëpp boroom xam-xam lañu. Ñooñu wutuñu ku leen investir fii, wutuñu ko. Au contraire, ñoom ñoo bëgg a investir xam-xam bi.
Ñoom soxlawuñ dara ci candidat yi.
Soxlawuñu dara ci candidat léegi nag Waaw.
Soxlawuñ dara ci sénégalais yi. Ñoom ñoo bëgg a li ñu am.
Waaw.
Expérience bi ñu am fële.
Waaw, jërëjëf.
Bëgg a indi Sénégal.
Expérience boobu la ñu bëgg a indi Sénégal. Ñu am occasion nag, candidat yi ku nekk di présenter sa programme. Ñun ñi waa Sentinelle, boo gisee sunuy mascotte yi dafa doon caméra ak ay li ñuy woowee longue vue, longueur di wala jumelle. Caméra bi mooy ñun gis nañu li nekk ci réew mi. Longue vue mooy ñu ngi gisit liy waaj a ñëw ak li ñu war a indi ñun. Ñu tënk ko foofu noonu ne kon boog li nga xamante ni dëkk yi ñu nekk ci bitim réew, tubaab bi fa la ñu fonkee ñoom di jariñoo suñuy xam-xam, ndaxte ñun jaay ñu leen alal. Ñoom ñoo ñuy fay. Jaay ñu leen kër gu rafet wala oto bu rëy. Xam-xam lañ leen jaay ba ñoom ñu naw ñu. Suñu xam-xam boobu ñu yore la ñu toog, ñu dajewoo suñu biir, waxtaan suñu biir, ñu ne nag dañuy segg sax ñi nga xam ne sax day nekk ci suñu kuréel bii nga xam dañ koy segg, mooy ñoo xamante ni seen yoon newul ci politique, seen yoon ci Sénégal rek la nekk, ak naka la suñu xam-xam bii nga xam ne tubaab yaa ngi koy jëriñoo, naka lañ ko mun joxee Sénégal. Mu tombeek occasion sélection candidat yi, ku ci nekk am sa programme. Sa programme nag ñun dinañ ko saytu, dinañ ko jàmbat, dinañ la ci gunge boo bëggee, waaye tamit dinañ la wax ne sa programme kat boo ci yokkoon lii dana baax lool. Bu ko defee, parce que kenn ku ci ne ci groupe bii ma le courage bi nga, kenn ku ci ne mat na ministère, Ndaxte expert la fa.
Maanaam ay Sénégalais yu mag yu nekk ci.
Waa bitim réew ñoo leen jàppal, ñoo Ay kàngam.
Doon ay kàngam. Ñoom ñoo ne léegi duñ seetaanati quoi.
Waaw, ñoom par exemple ñi nekk Canada, gouvernement Canada la ñuy liggéeyal, ñu soxla leen lool, ñu leen di jàppale seeni développement. Donc ñooñu ay borom bopp la yoo xam ne ay recteur université lañu, ay avocat lañu, te waa Sénégal lañu, mais kayitu foofu la ñu yore. Xeetu liggéey loo ca gis loo xamante ni ab réew soxla na ko, noonu la ñu wasaaroo ci àdduna bi. Yore passeport dëkk yooyu, seen xam-xam ñu leen koy jox ñoom. Moo tax bi daje bi ñu daje bi du ñooñu nag ñoom ñooy ñëw naan dañuy wut fii ku leen fi nomee dara wala investir. Dañ leen investir fële ba pare. Suñu xalaat rek la ñu bëgg indi jébbal ko, comme ni ko waxee candidat yu fii, may leen chance lu ñu mën rectifier ñu rectifier ci, luñ ci mën yokk. Te ñun nag on se refuse di imposer dara, du ñu imposer kenn, suñu xalaat rek lañ. Bu ñu paree ci loolu, dañu bëgg a jàppale leen seen programme, wasaare ko, parce que dañ koy def ci wolof tamit. Tombeeg sa émission bu rëy bii, waaw, wolof bi mu doon lu ci am solo. Te ñoom lu ñu yàgg-yàgg bitim réew, ku ci toog sa kàllaama ba nga nàmp ngay wax, te dara joo ca benn gàllankoor.
Waaw, léegi programme boobu dafa am ñett ci yi ngeen taxaw, mooy dogu, dëggu ak Déggoo.
déggoo. Waaw.
Réew mi déggoo amu fi de.
Ah.
Te dogu tamit, est-ce que dogg gi mi ngi fi? Waaye aussi dëggu gi. Mais Sénégal moom dama ne ñaar moom peut-être doggu gi sax mën na fi ne. Ndax pas-pas bi gis nañ ko ak engagement bi. Mais dëggu bi ak déggoo bi, loolu lan nga ñu ciy wax? Pourquoi ñett yooyu, ñetti baatu olof yooyu ngeen dugal ko ci seen mémorandum
Xam nga loolu ñetti baat yooyu muy déggoo beeg dogu bi ak dëggu bi, dafa nekk un patrimoine pour l'Afrique même, particulièrement Sénégal bi ñu xam. Patrimoine la, moo doon sunu richesse, sunu cislaay, ndaxte mag ñi daaw ñoon jël ay kayit di ko xaatim, di bind, di signé jox. Déedéet, bu ñu déggoo rek ci biir dëggu, ku ci nekk day doggu def la ñu déggoo. Léegi ñu tollu jamono donde bind nañu, xaatim nañu, dogu réer na fa, déggoo newu fa, ndaxte dañuy tënk rek boole kii an waa kii moo mujj juróomi nit ñi ñëw mujj gañe, bind nañ ko, ñu déggoo amu fa. Ñi ëpp doole ñoom lañu jël seen kàddu, kenn doguwu ci. Bu boobaa nag wax fa dëgg Yàlla, réeroo rek lay indi ak pëccëxoo. Fii nag ñi fi nekk ñun dañuy dem promouvoir, maanaam fësal, maanaam qualité yi nga xamante ni moom la fi ñoom maam yore woon. Kàddu rek lañ lay bàyyil. Kàddu yooyu nag, nit ku baax boo amee kàddu, lu ñu la dénk da nga xam ne moomoo ko, dañ la ko dénk.
Mais ñàkk déggoo bi Sénégal, ban jàngat nga ci def? Sénégal dafa mel ne depuis avènement Sonko, Macky Sall, ku ne dafa jaar nii quoi, Sénégal tasaaroo, ku ne nekk ci sa yëf quoi.
Ñàkk déggoo bi, xam nga lu ko war? Ñoom dañu dëggu ci seen mbiru bopp, waaye dëgguwuñu ci mbiru askan wi. Wax ji foofu la wutee. Dañoo dëggu ci seen mbiru bopp. Li ñu bëgg dëggu nañ ci lool, waaye déggoo ñu see kenn.
Maanaam essentiel bi.
Waaw, donc bu ñu dëggoo ci seen mbiru bopp, déggoo mënu fa nekk, ndaxte du seen mbiru bopp rek la ñeneen ñi bëgg. Réeroo rek mooy am, réeroo réer kese te dëgguwuñu.
Mais comment on va faire pour recoller les morceaux quoi?
Waaw, recoller morceaux yi mooy.
Même les candidats là, da ngay dégg ci seen programme bi ko wax mun la cohésion sociale, dajalewaat réew, mais comment?
Waaw.
Parce que man dama gëm ni fu dëgg amul, jàmm du fa am. Te Sénégal dañuy bëgg jàmm te du ñemee wax dëgg.
Lu wóor. Waaw, kooku boo ko gisee, buñ koy tënk nii ci comme ni ma ko définir nii, déggoo beeg dogu beeg duggu dëggu bi moom mooy l'entente d'une détermination véridique. Entente, détermination véridique moom mooy toujours ñëwaat ci mbir mi rek, mooy entente bi mooy déggoo, détermination bi mooy dëgg, mooy dogu, donc vérité bi mooy dëggu bi. Loolu lu tax réeroo bi am fii ak ñi waroon ànd ànduñu. Waaw, ñi waroon ànd ñoo àndul. Xam nga, bu ñuy ñëw ci côté politique, man lan laa mënul concevoir? Des oppositions. Waaw.
Ah, loolu de moom Sénégal.
Waaw, des oppositions.
Maanaam l'opposition lan war a wax.
Waaw, l'opposition la ñu war a wax.
Wala une opposition.
Waaw, une opposition.
Mais des oppositions moom Sénégal
Des oppositions moom, waaw, foofu moom déggoo mënu fa am, donc faut s'attendre au pire.
Waaw, ndaxte xam nga.
Kon yow da ngay ñaawlu tasaaroo bi ci opposition bi.
Waaw, du yóbbu leen yóbbu fenn, parce que dañu wàññi, dañu xoolal, non seulement dañu wàññi seen doole, wasaare leen pour mun leen di leen gor benn benn par benn.
La faute Waaw, li xew, waaw, oui, c'est vrai.
Xoolal la xoolal li xew. Mooy lan? Ku nekk yaa ngi dem jooytu samay mbiru bopp, samay mbiru bopp. Bu fekkoon benn opposition la, du ñu neex a faagaagal. La preuve, même recours yi ñu joxe. Mais conseil constitutionnel dafa leen ne non, non, man faalewuma recours groupe, recours benn par benn pour mun leen gën a faagaagal.
Ah, stratégie la.
Waaw, stratégie la, oui. Lii bu
Léegi bu ëllëg, xam ne tey jii ñii ñi ngi théoriser report, ñi nee neen élection day am, ñi nee neen li, maanaam opposition bi bokkuñu bëgg-bëgg.
Bokkuñu bëgg-bëgg.
Kon régler seen problème day jafe.
Waaw, moo tax duñu ay opposition. Pour man duñu opposition, ay opposant lañu. Parce que une opposition moom mooy lan? Kuréel boo xamante ni dañu mànkoo jàppoo ne lii mooy suñu gis-gis ñun. Opposant nag mooy ku taxaw fële nekk révolutionnaire de chambre wala de salon. Loola naqari rek ngay wax, la neex nga bëgg ko fësal. Est-ce que yow li la neex moo neex ñële?
Te tubaab bi nee na un seul oiseau ne fait pas le printemps.
Mi ngi noonu, parce que ñoom bu ma leen gisee nii, opposition bi nii, xam nga nekk ci biir tool di yuuxu picc yi, di dàq picc yi, taxul la dugub bi ñor. Yaa ngi dégg fi may waxee? Nekk ci tool di dàq picc yi ak yuuxu picc yi taxul la dugub ji ñor. Ñoom dugub jooju la ñu jëmbatul, parce que tout ñoom ci njëlbeen bi ku nekk dafa wut sa yoonu Àndu ba ñu waree ànd, ànduñu.
Ban waree ànd, ànduñu.
Moo tax ñu neex a faagaagal lañu. Bukki la noonu lay rëbbee, da leen di wasaare ba ñu mat seet ku mu nekk moom kenn, wala mu seet ka ca gën a am doole, boo ko nee tell ñeneen ñëpp dañuy toog toog seen place.
Léegi xam naa ne ñi ngi waaj a jeexal, ñu ñëwaat ci sens bi. Mooy tey diaspora. Candidat yi ne ngeen leen yéen da ngeen créer seen benn plateforme apolitique, politico leen, mais da ngeen jël seen programme jox. Mais programme boobu lan ngeen ci mën a tënkal ci loo xam ne tey jii munoo wax lépp. Mais tey jii gis nañ diaspora bi ñu bari, au delà de coono bi ñuy dund fee wala dara, mais malgré coono bi ñoom bari na ci ñoo xam ne ku mel ne yéen def ngeen ay 40 ans, mais même boo leen bëggoon ñibbi si Sénégal day metti pour ngeen investir, day metti des fois ngeen dugal seen alal, gars yi sàcc ko, lekk ko, yooyu yëpp. Mais tey jii boo leen den def proposition boo xam ne tey jii dina mën a au delà de yéen ngeen taxaw fële naan li mooy proposition bi, mais yéen ngeen ñëw taxaw li jàpp ci réew mi, parce que expertise boobu aussi mënoo leen ko téye fële rek di lii, parce que gars yi ak avec les politiques aussi te yaa ma gën a xam.
Waaw, kooku
Ñoom comme sànq yaa nga programme tubaab bi la ñuy jël duñu ko imposer, alors que la réalité dëgg-dëgg mooy ñun ñu suuxat nu ñun ci li ñu jëmbatee, mais li ci ëpp dañuy jël, dañuy roy te duñ dàq quoi.
Waaw, kooku moom ça a été li ma moom dafa mës a nekk problème mu Afrique. Waaw, copier coller. Loolu boo bokk na ci lu gën a gën a gën a téye Afrique, tardel ko. Waaw, sunu njiit yi dañuy jël yi fële rek ñëw taf ko ci kaw gaañi fii.
Te réalité du benn.
Te réalité yi du benn. Sens mi dafa am jotu toog ay ati at di jàng. Waaw, lan moo tax li ñu leen di indil foofu Sénégal muy loo xamante ni wax ko dëgg Yàlla lu am résultat la fii ci biir Europe bi ak feneen te amul résultat fële. Ñëw yi ñuy ñëw nag di jàngaat di xool, dañuy xam ne ah waaye dañ leen yan lu ñu attanul wala dañ leen yóbbu fu ñu yeggagul.
Kon ñun programme yi ñuy déroulé sunu réew yi.
Étape la par étape, da nga koy def pepp pepp muy yéegandoo, waaye doo ñëw askan nga sëf ko loo xamante ni ñëlee ña ko taxawal dañ coo soxla presque lu toll ni 5 at ba 10 at mu doog a taxaw, yow nga bëgg ko leen ko jox lii ci benn mandat wala ci benn jëm ci benn diir.
Kon loolooy indi président toog fi 12 ans def li mu def yëpp, pare na Sénégalais gisoo leen ko. Lu tax li ma fi def gisoo leen ko quoi.
Loolu moo ko indi. Parce que Waaw, ñu ngi koy gis nag.
Maanaam danoo xamul suñuy bëgg-bëgg.
Xoolal, bu demee ba keneen ñëw si la ñuy doog a jariñu la mu fi jotoon def, ndax dafa méngoowul li nga xamante ni mi mel ni nit ki mar naan rek nga indil ko ceeb jën mu am lu ne, waaye du sawar a lekk ceeb bi, ndox mi ko itteel, dafa naan ba bulu bi tàng jër.
Kon il faut que ñu xoolaat priorité yi.
Waaw, fa laay waxee priorité yi ak lu mu tuuti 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 mooy priorité yi. Priorité bi moo doon ñu ne ah kër gii de am na nekk nañ juróom-ñaar nit, juróom yi dañu ngay liggéey wala ñeent ñaa ngay liggéey. Priorité benn bu njëkk baa ngoog. Ñeent ñiy liggéey ci Kër bu am juróomi nit, juróom benn nit, xett li nga leen lu bëree bëri bëri bëri. Bu ñu demee dispensaire bu ordonnance ñeent yi mën nañ ci jàppal, waaye kër goo xam ne benn moo fay liggéey, ñëpp yoru jàpp conco lañ koy wooyee. Mooy lan? Fii ngay jàpp, bu borom tàllalee loxoom rek nga daanu.
Waaw, looy tëjee, lan nga bëgg a wax te laajuma la ko, parce que am na leneen lu ñuy xaar.
Waaw, laa lii.
Léegi ma bàyyi la nga wax loo xam ne laajuma la ko, lan la loo xam ne bëggoon ngeen ko yeggee.
Ah, li ma bëggoon yeggee nii fekkee mooy li may wax mooy am mbégte bi ñu may yeggee tamit sa xarit tamit ku nekk ba Allemagne démb ak yëpp ak tey daf ma doon yàgg ci téléphone, Mamadou Sow bu Allemagne, ki nga xamante ne waaw, mu soppa la, naw la, di wax ci yow ba léegi ne Cheikh Bara Ndiaye moo leen boole woon yéen ñaar.
Waaw, Sow waay.
Waaw, Mamadou Sow, waaw, dégg nga, maanaam moo ma nekk foofu Cologne tamit. May woo rek ne ma waxal Umar na fexe, dañ ko bugg a woo Allemagne mu ñëw, dañ ko bugg a invité kooku. Il fallait que ma jottali la ko.
Amiin, bu may ñëw.
Waaw, nee na ma grand daal bu ko fa bàyyi quoi, moom indil, fexeel ba indil ñu ko quoi.
Incha Allah.
Xaritu Baara, sëñ Baara suñu xarit la, kooku moom il faut mu ñëw. Waaw, mi ngi lay nuyu baax, kooku moom mënu ma woon Dog.
Sow.
Ñaareel bi mooy li ma may nii occasion wax ci li nga xam ne dama ci daf ma ñor lool. Muy
Ah, Forza, c'est quoi?
Fonsa dafa nekk loo xamante ni macha Allah, kontaan naa ci sax parce que lo organisation la boo xamante man ak suma benn waaye ku ñu wax Ibrahima Tambédou ñoo ko sosoon Allemagne. Ma jiite woon ko foofu ci biir xalaat bi ak idée bi. Dafa daan fekk suñu doomu réew yi buñ ci génnee àdduna foofu, sa mbokk yi nekk Sénégal dañ lay daan la xaar, dañ lay xaar parce que weer sa néew di ñëw. Mu des foofu wala wa ilaa buñ fay nekk jële dajalee lu ñu lay transporter indi la, ñoom Allemagne dañ lay jël lakk la. Am na ñu bari ñu fa lakk. Bi Yàlla defee nag ma tombe ci benn cas foofu, benn Sénégalais, Yàlla defoon ma xam ko, ma ñëw ci laajte ci Sénégalais, waaw, nu ñuy def ba yóbbu ko, ñaan dañuy cotiser. Ma ne cotiser, ñu ne waaw, man de sama bopp, waaw, bëgguma wax kan la yëpp parce que ay njabootam ñu ngi fi tamit. Man maa dem ci agence ba, lépp leen xaalis, jox leen sama passeport, ne leen yóbbul leen ma kii Sénégal, julli leen ma ko julli jullit, sangal leen ko sang ju yóbbu ko ay mbokkam, man danaa ko fay. Sama kooku ma lay wax Ibrahima Tambi dina ma ah doo ko fay, kon ñun ñaar comme que maa la ci dugal nii, nañ ko boole ndoo fay ko. Depuis boobu nag su la suñu xalaat màcc, ñu créer Fonsa. 30 euros kese du dara, moom la ñu laaj sénégalais bu nekk 30 euros kese, parce que natt la boo xam ne kenn ñaanul Yàlla tebbi. Waaw, ku fi génn àdduna doo fi def 3 fan, 4 fan, Fonsa dana la jébbal say mbokk.
Te bu njëkk Allemagne nit daan na fa def fa weer.
Weer wala ñu lakk la.
Ñu lakk la.
Waaw, wala ñu suul la.
Mais léegi yéen Sénégal nekk Allemagne fexe ngeen ba.
Ba dama ne la ku fa génn àdduna ñu ne Fonsa la bokk, fay na 30 euros petit mois bi nga xam ne du dara, matul sax 20 000, moo la couvrir lépp. Booy génn àdduna dinañ la tàggee ci panel yépp, jël la yóbbu la ci, bu dee musulman dinañ yóbbu ci ñi xeetu julli ci foofu Turquie, ñu jullee la, defar la ba nga xam ne boo ñëwee fii dañ lay jël sa waa kër jël yóbbu. Waa di sant di gërëm di wax ne lii mbégte la, li xaj ci cin bi defuñu ko ci. Waaw, defuñu ko ci, wax fa dëgg Yàlla, waaye nag li ñu may am na solo lool ci man. Occasion bi nga ma may nii di wax ci waa SENS nii. Pour tënk bu gaaw rek, am nañ ci juróom-ñeenti jigéen yoo xam ne ay kàngam lañu. Waaye xam naa beneen bu ñu amatee chance danañ wax ñoo ñooy ñan.
Non, tout voilà.
Waaw, sunu ñeenti, sunu juróom-ñeenti ñeent, may ma rek ma wax ci jigéen ñi rek kese, sunu jigéen ñi. Tënk ko tënk bu gaaw. Dañ ci am benn ku ñuy wax Aminata Ndiaye, mu yore master en sciences politiques ca Canada. Master en sciences politiques muy lu rëy. Ndaw soosu moom moo yore woon panel bu Issoufou, président Issoufou, ci sécurité développement wu dëkk ba. Sénégalaise la. Ñu teg ci beneen Aminata ku ñuy wax Aminata Sall, mu nekk en génie informatique et logiciel. Kooku dafay évoluer ci secteur innovation, technologie, intelligence artificielle nga xam ne moo am. Kon boo ay xala ay xam-xam yu màcc la, yu bees tàkk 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 yu muy génnee di teg. Ñu teg ci Xajata Ba. Xajata Ba moom doctorat la yore en mécanique. Kon boog ay borom bopp rek la ñu nekk ci mathématiques yi. Kooku moom it mu nga Canada di def ay inventions yu doy waar. Ñu tegaat ci ko ñuy wax Mame Diarra Diouf, moom it mu ngi ci recherche yi, ay recherche lay def opérationnel ci département mathématique.
Parce que mathématique dafa nekk science boo xamante ni kenn mënatul dem ba ko. Waaw, ñu yore ci borom bopp yi. Ñu jeexalee ko nag sunu docteur Rosalie. Waaw, Rosalie Sagna, moom docteur la en sociologie bu université bu Montréal. Ku canadien yi soxla lool foofu, mu fay def lu am solo. Marie Fall moom it docteur la ci géographie, parce que ñooñu ñëpp mooy ñiy xool gox yi, xool ndax fii war nañ ko dagg, waruñu ko dagg, ndax dex gi war na jaar fii ci géographie, orientation mooy li ñuy wax environnement yi. Kooku lu am solo la. Kii mujj nag muy Mame Penda Ba, kooku moom doctorat la yore en sciences humaines. Lépp lu jëm ci doomu aadama, xalaatam ak jëfinam yooyu, dégg, humaine et sociale. Ñooñu ñooy jigéen ñi nga xam ne mënu ma leen woon bañ a tudd fii. Nga xam ne ñoom ñooy suñu jigéenu seen si, ñoom la ñuy teg en pole position, ñoom ñoo nar a taxaw waxtaan ak, dégg nga maam, candidat yi, xëy na di leen ci xelal.
Kon commencé ngeen contacter les candidats?
Am na ay candidats yi ñu contacter déjà, parce que mbir mi bañ ko commencé lancer ci ay message individuel, ñeneen ñi dañu intéressé wu lool dajeeg suñu borom bopp yi, yónnee leen seen programme, ñooñu càmbar ko, yokkaat ci seen i xalaat.
Mais nag ka lay ñibbi si jàpp ci réew mi, kàngam yi nga 105.
Ñenn ñi ñu ngi sax en ce moment Dakar.
Waaw, loolu lu baax.
Ñun nii la ñuy def comme man ñi rek.
Utuñu poste, utuñu dara.
Waaw.
Ñoom ñi ngi sant bu baax.
Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi sant bu baax, wax ko dëgg Yàlla. Jóguñu ne nañ leen dem tabaxi ji kër, wala nañ leen wuti ji oto, wala nañ leen yóbbu projet. Déedéet, dañuy jóg ne nañ leen jàppale ñii nga xam ne dañu bugg a diriger ëllëg Sénégal, nañ leen ci jàppale ba nga xamante ni yenn erreur yu bëri danañ ko moytu. Loolu donc moo leen tax, moo ñu tax a jóg. Man ma nekk nag seen chargé de communication. Ni ma ko waxee nii fii ci wolof, noonu laa demee ci biir Europe bi tamit, parce que du pour Europe, du pour fii rek lañ koy defee de Sénégal rek de, Afrique bi dañ ko soxla tamit. Ba pare nag ñu koy expliquer nag ci suñu yeneen ñi nekk ci yeneen Europe. Dama koy wax ci allemand, dama koy wax ci anglais, dama koy wax ci espagnol, comme ni ma nampee wolof noonu laa koy làkkee yooyu làkk. Ak kon boog ba ma ci kontaan di leen remercier ñoom bi ñu ma tegee seen chargé de communication. Di nuyu waa seen di ci jiital ki nga xamante ni presque moom moo nekk fondateur bi, muy Youssou Gningue. Waaw, Youssou Gningue di, dégg nga maam, mathématicien boo xamante ni moo yore université bu Canada ba foofu. Moom alxuraan la boole ak mathématique, di leen won jàngal naka la alxuraan, naka la mathématique, naka lañ ko génnee ci biir alxuraan, di ko toj. Saar boo laal ci mathématique da la koy génneel ci alxuraan. Macha Allah.
Jërëjëf.
Ah, kontaan na ci bu baax a baax a baax.
Waaw, man tamit kontaan naa, parce que li ma doon wax ci yow gis naa ko, ñu bari neen te waxoo lépp sax, ndax secret d'état ah am loo xam ne mënoo ko wax, parce que am na foo xam boo fa tollee ci àddina li nga xam yëpp mënoo ko wax, parce que boo ko waxee rek mooy loolu. Mais le fait que nga ñëw te xamoon naa ne bii lii, dégg nga ma, sama yaay ma doon tere wax, waaw, nga ni ma doon, mais comme sama papa Omar bul Xataab la tuddoon, yow dinaa ñëw, mais man sama papa Mamadou la tuddoon ko comme yow aussi. Waaw, daf mel sot ci la ak def ci. Te jot bi mayu la ko aussi, temps bi nga waroon def Sénégal sax da nga ko yokk pour mën a nekk ci mbir yi. Mu doon lu ñu neex nag, sedd suñu xol, parce que koo xam ne liggéey na ak Lamine Diack, liggéey ak prince bu Monaco, ah noonu la, nan la tudd, Albert.
Waaw, Albert.
Waaw.
Ak ñoom Johnny Hallyday, ñoom, dégg nga maam, Linda Evans Christel mooy actrice américaine boobu.
Christel bi nekkoon ci Dynastie, ah.
Waaw.
Dynastie wala Dallas?
Dynastie la nekkoon.
Waaw.
Woon naa la bi ñuy bi may def ak moom contrat beeg yooyu doon ko liggéeyal. Waaw, ba ci ñoom Larry Hagman, J.R. Irving.
Voilà, muy génn teg ci nga nekk psychologue ci wàllu sport.
Voilà, donc ñooñu daanaka liggéey ak naag ñoom ñu bëri, ba ci Claudia Schiffer, mannequin allemand boo xam ne ñëpp ko xam, parce que maa ngi nekkoon ci mannequinat bi tamit. Li ci gën a ëpp pour man solo mooy sportif yu mag yu nekk Allemagne, nga xam ne dañu jóge ci opération wala accident ba dox sax tëleen. Ñooñu maa leen di renforcer le mental, mooy sama programme bi ñuy woowee foofu le renforcement du mental. Mën nañ ko tuddee maa leen di dëfal. Su ma leen dëfalee ba pare, delloo si leen ak seen sago, xamal leen ne du ñu dara lu dul ay nit kese, yàpp ak suux la ñu doon. Buñ ko nangoo ba pare, bu boobaa nag waa ñu doog ànd ak ñoom ci liggéey.
Jërëjëf. Waaw, waxtaan wi du doy. Di gërëm baax El Hadji Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo, ah, di nuyu waa solution yëpp. Kon émission baa ngi nii di Focus. Tey jii ñu duggoon ci diaspora bi nag. Tey Focus dafa duggoon ci diaspora bi, ah, fas yéene waxtaan ci comme actualité bi dafa laal diaspora lu bari ci mbiri collecte de fonds ak mbiri nationalité ak taxawaay bi ngeen fas yéene am ci élection bi, bëgg ci bay seen waar.
Nekk une force de proposition. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Mamadou Mbaye, nekk chargé de communication Sens di Sentinelle Sénégal wala Sénégal Sentinelle. Di la gërëm bu baax a baax baax, di la sant, di ñaanal ñëpp jàmm. Omar Bun Khattab Gueye moo nekkoon ci kàddu gi. Beneen focus, beneen àllarba, incha Allah, 21h.